Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub carreau import, carreau ba gën, carreau ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay carreau yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey carreau. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay carreau sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu
سعي بقاء.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, boroom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey baalu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel it jullit yi bu baax a baax, di ñaan sunu Boroom nii ñu ko tàmbalee ba mu agsi fii mu agsi, Yàlla na nu mayaat ak wér akuk tal akuk nangu ba mën koo àggale nañ ko tàmbale woon. Fan yu néew ci gannaaw ñu ngi doon séentu gan gu mag gu tedd goo xam ne bi ko sëñ bu mag bi di dalal, daf ko ne: Yàlla boo fi jógeeti rek, gan nga, waaye Yàlla boo tàggoo mukk. Waaye nag lu nuyoo boo ko fayee rek, daanaka tàggoo moo cay topp. Kon ñu dellu sant suñu Boroom subhaanahu wa taala bi mu nu mayee ñu jàllale ci lii ñu ci jot a jàllale. Yàlla na nangu lépp, jaare ci buy dem yóbbaaleel nu suñ rëcc-rëcc yépp yiñ xam ak yuñ xamut, te lañ ca jëf mu néew mu bari, Yàlla na ko nangu te dencal nu ko foo xam ni fii fa lañ koy soxlaa, mu jox nu ko fa. Te may nu it bu jàllee it kër kër dañ ci doon def mu néew mu bari it, Yàlla nañ ca lang. Ab laaj nag day juddu saa bu weer wi agsee fii. Ñu baree bari tàmm nañ ci teel a yeewu njël, tàmm ci ñenn ñi teel a fatu, ndax mooy taxa teel a yeewu ñaare. Am na ci it ñu ci toggoo ay jaamu Yàlla yu bari, diggante jàng alxuraan, diggante jàng ay azkar, ay xasaid, diggante joxe ñam, diggante jokk ak bokk ak dimbalante. Laaj bi nag mooy bu koor gi jàllee nag, bu koor gi jàllee nag, ndax kenn ku nekk waxtaan na ak Boppam fas yéene wéyal loolu mu nekke woon ci koor gi, waaw wala déet? Laaj ba moo war a doon axa kay, fas nañ ko yéene. Waaye ndax it bu koor gi jàllee dañ ko fa naan yàlla banding di séentuwaat geneen kooraat, waaw wala déet? Tontu la moo war a doon déedéet. Ku nekk daal bu weeru koor wi tollee fii mu toll, war naa laaj boppam laaj yu baree baree bari, rawati nag bakkanam bi nga xam ne daanoon na ko ci biir koor gi, ne fas na yéene yoon wi mu jaaroon ci biir koor gi, bu koor gi jàllee itam du teggi tànkam lu toll ne tarfata ayn. Jàpp ne koor gii mu nekkoon daa judduwaatoon juddu gu yees, ndax ba mu cay laata dugg tuub na bàkkaaram yépp, yam xam ak yam xamut, yor ndab lu set, duy ko ba mu fees dell, feesal ko ci ay jaamu Yàlla ñi ko Yàlla santaane ak i nawaafil yi nga xam ne moo ko teg boppam. Kon day jaadu bu koor gi jàllee it fa mu tegoon tànkam mu wóor ko ne foofa la, ndax jëfe na ndigal. Te li nekk ci jëfe ndigal, bu fekkee ka war a digle moo digle, kuy jëfe ndigal du juum mukk. Xanaa kay ka ñuy topp mooy ka ko doon digal, te ndigal lii moom ndigalul suñu Borom lu mu jaarale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo koor gi war naa bàyyi ci nit ki jeexit yoo xam ne daf koy jariñ ba faw, ba dara duutu ko mën a jéngloo lu toll ne tarfata ayn jëm ndeyjoor wala càmmooñ ci dox digganteem ak def lu baax. Waaye it paso la boo xam ne it tuubaat, yeesalaat ak tuub it, fas yéene fii ba déwén Yàlla nañ ko fekke, lu ñu fi defee suñu Borom nangu ko. Kenn ku nekk daal war naa natt boppam, koor gaa ngi bëgg a jeex, ndax jooxe na farata ji, ndax farata ji muy weeru koor wi am na jeexit jum ko bàyyi, gum fas yéene dundat ba weer wi ñëwaat, waaw wala déet? Am koor gi daf feromb nii rek ni aw yoral niir woo xam ne dañoo yaakaar ne dana taw, ngelaw li bérés ko mu jàll. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu mel na nag bokk na ci njuumte yi gën a rëy, koo xam ne bi koor gi di jub waajal na ko. Sëñ bu mag bi nee na koor duñ ko waajale lekk ak naan, duñ ko waajale fu sedd fooy toog, duñ ko waajale fooy defaraat ba mu mel na mu war a mel, déedéet. Lim soxla ku ko waajale, tudd naa ko, tuub la. Waaye bu agsee lam bëgg ku ko ca berndeel du yima lim nii: du lekk, du naan, du toog fu sedd, du toog fu yaatu. Waaye xirataati wa sadati, berndey jaamu Yàlla, berndey topp Yàlla yi nga xam ne ay farata lañ taxul ñuy wax, waaye yi nga xam ne nit ki moo koy gàll boppam moo tax ñuy wax. Yooyu nag la ñuy wax ne bokk na ci njuumte yi gën a rëy, nit ñi yañ ca toggoo woon day mel ne bu koor gi jàllee, koor gi ko fi indi woon rek yóbbaale na ko, jeex na. Safa witr, safa wal witr bi nga xam ne moo gën a néew ci li nit ki julli gannaaw bu mu jullee farata ba noppi, am na ci yoo xam ne bala ñu ko defati déwén la. Lu nit ki tàggatu weer nag, wax dëgg Yàlla war na koo tàmm, war naa neex ci moom, rawati nag loo xam ne pas-pas bu wóor la àndal ak jëfe ndigalu suñu Borom. Waaye am na it ñu jort njort lu ñaaw ne saa bu koor gi ñëwee dañoo war a bàyyi dañ doon def lépp ci ab safaan, tudde ko di sellal. Damay sellal léegi, da ngay dégg ñaan ren damay fi ne nii damay sellal. Waaye bu ñu waree, bu dee luñ lañ soloon moo tax ñuy wax, dañ koy summi. Bu ñu jógee ci jullikaay ba rek summi nañ ko. Bu fekkee lañ bàyyi woon moo tax ñuy wax it, bu ñu jógee ci jullikaay ba dañ cay delluwaat fa saasa. Misaal ma mooy léegi tey nga tàmbalee dégg ñu naan ku raxasu sa añub kori, ku añ ba noppi na nga raxasoo si barab sàngam. Jëruma di ko tudd, ñu bari xam na ko. Barab sàngam boobee jaxasoo baa nga fa, kundung kundung jaa nga fay nekk. Day mel ne nag dañoo setoon wicc, fóot ba set, fudd ba mu ne nar, ñu sol ci biir koor gi di sellal. Waaye bu ñu woree nag ba ngoon jot rek, te lu ñu gunge koor gi, juróom benn fan yi ñu ciy teg, te lu ñu jokki ak bokk, te lu ñu balonte ji xàq. Bu dee ñenn ñi sax te lu ñu ndéwénali, waaye la ñuy tali mooy fa ñuy raxasoo ji. Yàlla nañu ump ñun ñëpp. Kon boog sellal gi du ci biir koor gi kese kese lañ ko war a def. Njuumte lu rëy rëy la bu koor gi jàllee mu dellu ci la nekkoon, Day mel ne kuy naan rek, kuy nen di naan. Ay nen mën na fay am, waaye ay cuuj du gaaw a am. Jullit bu nekk nag war naa xam ne waxtu jaamu Yàlla, doonte lu mel ne weeru koor wi nga xam ne dañ ko caa joxañ na la, waaye bu jàllee it waxtu yépp amul benn waxtu ak benn bis ak fenn fu ñu mënta jaamoo Yàlla ak fenn fu ñu mënta sellale. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, te saa bu ñu déggee ak wooteem ba wuy ji ca it lañ fa jële njariñ lay doon, Yàlla nañ ca lang. Yàlla nañu Yàlla xiirit te nanguloo ñu ba faw ak nangu. Fàttali nañ fàttaliwaat ne ëllëg ñey ne ca jafe-jafe yi dëgg-dëgg gàntu rek moo leen koy teg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci li ñu koy gungee nag moom benn génne muddum koor. Kenn ku ci nekk bu demee ci waroom xam-xam ya ko jege danañ ko wax nu ñu koy génnee ak ñu ñu koy jox bu ñu ko génnee ba noppi. La cay topp mooy séentu weer wi bu ñu ne 29 tey la ci ngoon. Fi ñuy séentoo weer wi ci àdduna bépp fenn la, mooy jublu màkk sowwu rek. Ñii ne bala ñu jul timis, ñii ne bu ñu sëlmee timis fa saasa rek, ñii ne nag bala ñu jul timis dañ ko war a séentu. Waaye lu ci mën a xew ci waajtaay wi la bokk. Waaye bokk na ci waajtaay wi it fas yéene bu jàllee, bu ko mënee, bu ñu waree ba ci suba sa wala ginnaaw suba sa, mu teg ci juróom benn fan. Juróom benn fan yee nu mu ko ci tegee baax na. Su waree tey bàyyi ëllëg baax na, su ko tegalee nag moom moo gën a baax, ndax lu ci nekk la gën a jokkaloo moo ciy gën ñaare bu dee ay naafila la. Waaye ñu xam ne ndigal yi sariya doon santaane, tudd naa ko léegi, amut barab buñ ko mënta defe, amut fuñ ko mënta defe, amut waxtu wuñ ko mënta def. Julli juróom a ngi nii moo ngi noonu dëkk. Bu fekkoonte ne dañ ne bu kenn julli lu dul ci jàkka ja rek, dana bari ñoo xam ne julli mën na leen a wàcc, ndax fañ dëkk dañuy dox ba yàgg duñ gis jàkk. Waaye fu mu nekk rek, ba koy Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ne ko: wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satra al masjid, fa wallu wujuhakum satra. Fu ngeen mën a nekk, fu mu mën a doon, jàkka la wala ci suuf si la wala ci ndox mi la wala ci jaww ji la, bu ngeen xamee fa Makka féete rek jëm leen fa. Kooku wutale ko barab. Waaye it jàng Alxuraan it, saa bu nit ki amee ak laab, amul waxtu wu ñu ko mënta def, ak ya mel ne ñoom, istigfaar ak tuub ak wàññi ko wat dellu ci suñu boroom it. Waxin la, du ku ñuy jógee ka dem, nekkul fii wala faa. Waaye nit ki day mën naa xool boppam ba yàgg mu xam ne fii mu teg tànkam kat du fa, mu ne ko teg get wëlbati ko waat, dékk suñu borom ay loxo, tuub la weesu te fas yéene la ca kanam, dara dara du ca dolli ko waat ci kanamaat. Waaye it jëf yu baax yi it yi ñu doon def ci koor geeg yépp ci noonu la mel. Moom it amut kuñ ko mën a def ci moom, amut fuñ ko mënta def it ci jaami Yàlla yi. Te mag nee na woon jaamu Yàlla nag ci jaami Yàlla yi. Bari na yu baax yoo lool yu ñu fi def, waaye nag am na ci yoo xam ne itam nag am na ñu ko gën a soxla fuuf. Ñu fàttali ne ci biir koor gi am na ci ñoo xam ne ñii bañ tàmbalee woor rek léegi mosuñ cee teg cin, ndax yuruñu ko. Nañuy def mooy dañuy seet fa ñu yaakaar ne dana fa am rek, suñ demee jëfandiku fa, bu ñu mënee yóbbaale, yóbbaale njaboot. Ñooñu nag bu koor gi jàllee dañ leen a war di geesu bu baax a baax a baax, xam ne fukki weer ak yaar moo fukki weer ak benn moo ëpp fuuf benn weer. Kon boog nii ñu si duggee woon ci jàmm, Yàlla na Yàlla dimbale ñu bañ mottali ko ci wér ak tal, te mu nangul na ko, te boole ñu ëllëg ñi nga xam ne saa bu joxoñee rek ñu jëm fa. Buntu boobu muy wax ne bu ëllëgee ña fay tàbbi, ña fay jaare dugg aljanna, moo ña daan woor, ñu tuddee ko Rayyaan. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ñi nga xam ne nekkoon nañu fekk ñun daawit te fekki wuñ ko ren it, du seen yaafu sa tax, ñun ñi fi des it du suñu njàmbaar a tax. Yàlla na leen Yàlla yërëm, te ñun ñi fi des it Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk déwén. Te wéradi yi dal nit ren ba munta woor, bu déwénee Yàlla na fekk suñu borom teggi ko ba mu mën a woor. Ñi mu fekk ñu wéradi it, Yàlla na koor gi yóbbaale seen wéradi googee ñu ne càndam. Te it ku ca amee bor it boo xam ne wéradee ko taxoon it, suy wori rek na daal di um, ndax bor wërta am rakk. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te mu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida, waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Tàkk lii nag moo xarala, dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export, évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها